Ak ka koy jàppale jàpp takku ci di Cheikh Amadou Mourtada ak njabootu Cheikh Amadou Fadal gépp. Noonu lañ koy ziyaare njabootu Serigne Touba gi fi teew gépp ak njabootu kër diine yi fi teew yëpp, lim nañ leen, du ma ci mën a dellu si, ndax jataay bi jataayu lislaam la, jataay bi jataayu Sénégal la, jataayu Cheikh Al Khadim la, kon Sénégal gépp ko bokk. Ñu bëgg a tënk kàddu gi rek ci juróomi point yu gàtt. Gannaaw bu ñu ko ubbee, wax am solo gu weer wi am solo ak islamique gu bis bi amee solo, maanaam ahamiyatu wa islamiyatu yawmi Kazu Rajab, am solo gu am solo ak ni mu nekk bisu lislaam ak taraanga ji weer wi am. Loolu la ñuy wax ci biir ak fàttaliku yu baree bare yu xew ci bis bi ak weer wi nga xam ne mooy weeru Yàlla ak li ci xewoon nag mooy Isra wal Mi'raj, di rañaan nga ak di ñu rañaan nga ak yéege ga. Ñaareelu point bi li Sëñ Sidi Moxtaar junj ne ko mooy leptoo faytoo. Bis bi Sëñ Fall dañ ko cee fay, ni ñu ko ci fayee danaa ci ñëw. Ñeenteel ba lenn ci liggéey Sëñ Fall yi ma sañee tudd, ndax am na ci loo xam sañuma ko, ndax it war say nawleeg say bokk ak say kilifa ba ñu teew nga naan leen lii ci laa, loolu ak nit a mayewu ko, day am fuñ ci mën a yem. Kon ñu tudd lenn ci liggéey Cheikh Ahmadou Fadal, daal di tëj sëñ bi ak àggale liggéey bi. Kon ñu ngi tàmbali nuyoo kon mbokk yi teew yëpp rek ak njaboot gépp ak mbokk yi teew yi teew nga xam ne ñooy borom bis bi, ndax maa ne bis bi bisu Sénégal la, bisu lislaam la, bisu Sëriñ Touba la, ndax Sëñ Fallu ne woon na may Sénégal, loolu danaa ci dellu si. Bëggoon nag ñaan sëriñ bi joxe ndigal, sëriñ bi joxe ñaan ci kilifa yu fi bàyyi ko, Cheikh Sidil Mokhtar junj ne ko ak di njabootam Cheikh Abdou Baraka, dañuy sàkku ak seen ndigal ay mbokk yu jiitu, mënuñoo lim ñëpp waaye ñu tudd ci ñenn rek ñoo xam ne gën a daaw ñu ngi fi teewoon ak ñun, te ren Yàlla daf ñu soppi liggéey nekk ci beneen barab. Ñu cee njëkk a tudd sa rakk ju baax ji sëriñ Mamor Mbacke, Momar Anta Sali Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal, turam woowu dinaa ci dellu si. Ñëpp yéen ñëpp ngeen xamoon ko ci yitteem ak mbaaxam ak bëgg alxuraanam, bëgg lu baaxam ak taalibeem, loolu ñëpp mën nañ ko seede te man doyuma ci moom seede. Ak soxna Maam Boussa Mbacke Madina di sa njaboot di sa mag moom Cheikh Amadou Fadal, mu tuddee ko Maam Jaara, danaa ci dellu si. Ak soxna Ami Gànnaar Mbacke di sa rakk sëriñ bi, ñu tuddee ko soxna Ami Gànnaar moom Sëriñ Touba. Kon gis ngeen ko Sëñ Fallu tudde sëriñ Momar Anta Sali, tudde Maam Mor Jaara, tudde du tudde Sëriñ Fallu, tudde soxna Maam Jaara, tudde soxna Ami Gànnaar moom Sëriñ Touba. Soxna Xuja Jóob bokk ci sa njaboot moom Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Soxna Maam Bintu Mbacke di sa tub Cheikh Mouhamadou Amine Bara, moom it Yàlla def mu wàcc. Sëñ Mouhamadou Habib Mbacke di sa jarbaat di sa rakk, ndax doomi soxna Absatu Mbacke la moom Cheikh Fadal, ak sëñ Abdou Samad Mbacke muy sëñ Abdou Mbar moom sëñ Balla Coro, sëñ Abdou Rahman waaw. Soxna Maam Jaara Kan di sëb sët, ndax sëtub Cheikh Abdoul Fattah mii la di sëb sët, kon te Yàlla doo ko mu wàcc liggéey fan yi. Ak ñeneen ñi bokk yoo xam ne mënu ma lim, su ma ci limee ñaari taalibe yu mag rek dana doy sëkk wéyale taalibe yi jiitu yëpp, muy Alaaji Géey, sëñ Alaaji Géey nekkoon ci daara ji, moom say mëgee jamee mëgee jame doon borom mbir, xam nga ko yaa ma gën a xam foofu, bokk na sa njaboot te Yàlla def mu wàcc. Sa beneen taalibe di sa mbokk di sa nijaay, ndax nijaay sa rakk la Cheikh Abdoul Alahi Mbacke, muy Alaaji Fadilu Sow, nga xamoon ko loolu ngeen jaxasoo woon loolu te Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Ñoom danañ bu yàlle sama mbokk taalibe yi jiitu lépp. Kon bu sëriñ bi joxee ñaan ñu ñaanal ñooñu bala ñoo tàmbali rek, waaw ñu door a ci dox tuuti ci waxtaan wi. Kon bu sëriñ bi joxee ñaan rek joxe ndigal ñu daal mën a wéyal liggéey bi. Waaw Mbacke, waaw bismillah. Ah, ñu koy amin la ñuy wax rek Mbacke, yow koy yowee ñaan. Amin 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 amin. Sëñ baa ngi ñaan. Amin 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 Mbacke, amin amin amin. Yàlla na ko Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te Yàlla yërëm leen gërëm leen ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon dañuy daal di nuyu nag bokk yi teew yëpp, nuyu tam délégation bi toggal chef de l'État Alhaji Macky Sall, ministre yi lim lañ leen ak ñi mu àndal ñëpp, ak suñu doom suñu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma ak ñi mu àndal ñëpp, ak soxna Awa Diop ak ñi ci bokk délégation bépp. Di leen ndokkeel itam ci au passage, ndax ay taalibe lañ, ay murid lañ, waaye ay citoyen lañ, ci ndam li Sénégal am bu yàggul. Ñu jéggal ma rek bu ma ko ñu ñëpp danañ xam li ma bëgg a wax. Ndam li Sénégal am bu yàggul ak tur wi président tuddi fa ñuy defee ndam yi, président Abdoulaye Wade mën naa ko tudd moom, ndax Alaaji Abdoulaye Wade dafa am cër ci kër gi. Du ma ci sori ndax mbirum politique du ma ci dugg, waaye nag am na cër ci kër gi. Sëriñ bii toog xam na ko, moo gën a xam foofu. Alaaji Macky Sall am na fi cër ci kër gi.
Moom sëñ bi moo gën a xam foofu, ndax am na fu ñu sax fu mu jaar ak Cheikh Amadou Lamine Bara. El Hadji Abdoulaye Wade am na fu mu jaar ak sëñ Fallou, xam naa ci lu baree bari, ndax waajuram ma ngi ko jébbal sëñ Fallou 1957. Xam naa ci lu bari, waaye nag jataay bi loolu taxul ñu taxaw, dama ko junj rek. Kon tuddi gi ñu ko tuddee loolee barab boobee, waaw jërëjëf, waaw sëriñ Cheikh Jëmbu Fall ñu moo koy fàttali, di suñu nijaay, di suñu kilifa, moom it moo waroon a jiitu ci tuddi gi sax. Moom it sëñ bi xam naa ne dëxëñ na ko, ñaanal nañ ko, ñaanal te ko, waaye ñaan du doy. Kon barab boobu ñu tuddee Alhaji Abdoulaye Wade ndamul Sénégal la, te acte républicain la, te acte de grandeur la. Du ma tudd barab ba, xam ngeen ko. Loolu ñu jëlee woon Cameroun indi ko big ci lool, xam ngeen ko, ndamul Sénégal lépp la, te ñun ay Sénégal lañ. Kon ñu cay ba ñu cay yónni ministre ak ñi mu àndal, ñu jottali ñu suñu ndokkeel président Macky Sall, ndax it ay citoyen lañ, lu laal Sénégal laal nu. Kon ci gàttal rek loolu lañ bëggoon a ubbee daal, dellu ci ne ngeen xam ne weer yi day weeru rëy, di weeru barkeel. Dem nañ ba tudde ko shahr rajabul fardil haram, weer te Yàlla nee na mooy sama weer. Yàlla moom weer yëpp, moom bis yëpp, moom at yëpp, waaye màgg ko weer yi tax na mu tënk ne sallallahu alayhi wa sallam wax ne rajab shahrullahi wa shaabaanu shahri wa ramadaanu shahru ummati. Na ne weeru maami ndeyu koor bi mooy weeru Yàlla la. Weeru Yàlla nag kon mu ngoo kon mu ne barax lu weeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne koor nag mooy weeru xeet bi. Kon weeru Yàlla loolu fi les mën a yem ci daraja. Lépp lépp Yàlla la, waaye mu beral ko ni weeru Yàlla. Lu baree bare xew ci kéemaan yu bare xew ci, wax nañ ne sax lu bari ci borom nit Yàlla yu bari weer yi lañ gën a àdduna. Mën nañ caa lim Cheikh Ahmadou Fadal bi mu doy sëkk. Xam nañ ci ñu baree bare, waaye jërul tudd, ndax boo ko tuddee am na ñu ko mën a dégg weddi ko, wala ñu wax la ci loolu noonu te jëru ko, loolu taxu ñoo jóg. Sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mi sax am na téere yu wax na ci la feeñ, ndax xam ngeen siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari wuute, riwaayaat yi nettali yi bari na lool. Téere yëpp dañuy wax ne ñaar rek la ci ñi téere yëpp d'accord, muy kooku juddu woon Makka te ñu yónni ko ci àdduna ak jinne ak malaayika, Muhammad la tudd. Ñaareel ba Aminatu bint Wahab mooy waajuram bu jigéen. Li ci des lépp am na wuute. Makka la juddoo am na wuute, Abdoulaye baayam am na wuute, guddi la juddu wuute am na wuute, weer yi am na wuute, lépp am na wuute. Ba am na ñuy wax na sax rajab la gane àdduna. Waaye ñun liñ jàpp te muy te ñu gëm ko mooy weeru gàmmu la gane àdduna, ndax loolu suñu sa sëriñ yaxal mooy yow ma mawlidihi hada, weeru gàmm fukki guddi yi ak ñaar. Waaw, kon riwaajaat yu bari yooyu yëpp suñu yoon du ca nekk, ndax nee na daa nii ila ihyaai di shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suunadi. Te loolu ci yowmul isnin la ko wax, di guddi di ci weeru gàmmo. Kon loolu Sëñ Tuubaa yaxal, ñun loolu lañ jàpp. Kon leen lu téere yi wax ñoo koy wax, waaye ñun lii lañ gëm. Waaw, muy wax ne weeru Yàlla, kon weeru Yàlla dina ko tedd nga weeru Yàlla ca Daru Salaam. Am lu ci xew itam lu rëy loo xam ne ci teraanga yi suñu borom teraangal teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàgg ngeen ko dégg, dama koy tënk rek di baamu, ndax islam diine baamu la, baamu du yàq dara ci jataay bi. Ndax islam ba bañ faralee julli ba léegi, rakk boo julli da nga tari fatiha, te benn fatiha bi rek la bañ ko farata ba léegi moom la ñuy baamu ci rakk bu ne. Kon islam diine baamu la, kon baamu du fi wàññi dara. Kon Isra yi ak mi'raaj gi am ci, muy rañaane gi ak yéegi gi, ndax xam ngeen ne baat yi dañoo am solo. Ba langue wolof bi ñuy wax, boo génnee waxtu nga génn wu nekk rek day am nañu ko tuddee. Bu fekkee ne da nga génn suba teel, dañaan kooku dafa njëlu. Bu demee ba mu xaw a naaj, ñu ne dafa ne dafa fay ndàngewoo, muy ko génn yor-yor. Bu demee ba tànju tàng te jant bi sologut, ñu ne kooku dafa ràñ dafa dafa da maanaam dafa jànq, muy génn digg bëccëg. Su ngoonee ñu ne dafa gont. Bu dee gannaaw timis ñu ne dafa rañaan. Bu dee guddi ñu ne dafa jëlu. Yonent bi nag kon dafa rañaan, mooy gannaaw timis guddi la dem. Coow li bari ci lool, guddi la, bëccëg la, nu mu demee, jëmm ji yëkkatiku wala da ko gént wala luñ ko jëneer loola, coow li bari ci. Waaye sunu sëriñ leeral ko ne leeral ko wane ne jëmm ji moo yëkkatiku, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yëkkatiku. Yàlla sol ko lam ko sol ci guddi gu tedd gi. Xat xaasa faxra min xiina asra bil jismi jahra bilam tiraa yi. Bil jismi jahra, Sëñ Tuubaa da cee tranché un débat. Ngeen baal ma ci waxin wi, ndax ñu doon wax ne yonent bi bi muy rañaan dafa déplacé wu jëmm ji, wala da ko gént, wala xol bee dem, wala xel mee dem, coow li am. Sëñ Tuubaa nag jëmm ji moo yëkkatiku. Waaw, kon nag jëkk jëmm bu yëkkati ko lépp la fa yóbbu. Moo tax mu ne min xiina asra bil jismi jahra, jëmm ji yóbbu moo yëkkati ko fekk suñu borom. Muy teraanga joo xam kenn mësu ko am. Jóge Makka dem Baytul Maqdis, jóge loolu mooy Isra. Mi'raaj ji mooy jóge Baytul Maqdis yéeg ci asamaan yu ko ya, am fa lam fa am, xam fa lam fa xam, Yàlla jox ko fa lam ko jox, Fa awxa ila abdihi ma awxa. Donc yekkiwel ko fa la mu ko fa yekkiwel. Ñu wax ne itam ba mu ko defee, suñu borom jox na ko ay xam-xam. Ci gàtt rek, gàttal rek, fa la ko sole serob alxuraan. Dañuy wax ne serob alxuraan boobu dañ Yàlla da ko séddale ñetti xel, ñetti xam-xam. Xam-xam boo xam ne mooy dafa war ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu xamle ko, loolu mooy sharia bi. Am xam-xam boo xam ne da koy jagleel ñenn ñi, mooy al ilmul laduni, ñu ne foofu la wilaaya jóge. Xam na ñoo xam ne bari na lu ñuy xam te Yàlla leen ko solo. Am beneen xam-xam boo xam ne dafa araam ci yonent bi mu xamle ko, diggante bi ak Yàlla rek la jëm. Waaye secret alxuraan bi moom fa la ko fa solee. Gannaaw gi nag muy wàcce bi ndànk-ndànk lu ma 23 at, ni ngeen ko xamee, 13 at ca Makka ak 10 at ca Madinal Munawwara, muy risaala bi. Waaye secret bi ak leer gi ak mbóot mi ci guddi googu lañ ko sol. Jox ko julli cadeau mu indaale, ni ngeen ko xamee. Julli di lu tedd, sëñ Sidi Muxtaar ñëw na ci, ndax farata yëpp dañ ko faratal yonent bi, Jibril wàcc fekk ko ci suuf jox ko ba mu des julli. Julli da ko invité ci kaw, mu dem jege ko ba fakkaana xaaba xaw sëy ne aw àddina, jege ko lool, mu sol ko la mu ko sol, jox ko julli juróom, mu indaale ko sërica. Te ku ko sellal am nga yoolub 50 julli. Loolu du ma ci dugg, du ma ci dellu, dégg ngeen ko, dégg ngeen ko ay yooni yoon yoon. Kon loola kon fàttaliku la ci bis bi, fàttaliku la itam ci bis sëñ Cheikh Amadou Fadal gane àdduna, fàttaliku la ci kon da ngay wax ne Kazu Rajab, te Kazu Rajab ngeen ko xam ne tënku baat la, fukki guddi, 20 fan la ak juróom-ñaar, kaaf gi 20 la, zaaj bi di juróom-ñaar. Kooku façon limine la, ndax xaraf yi dañoo am contenu numérique. Xaraf bu nekk am na lu mu tolloo, léegi xam ngeen ko loolu bu baax a baax. Lu ñuy wax nag 27 fan ci weeru rajab, ñu ne Kazu Rajab ngir woyofal ko tuddin wi, ñëpp xam nañ ko, du ma ci taxaw. Kon ci lañ fàttalikoo gan rañaan googu, ci lañ fàttalikoo yéeg googu, ci lañ farata la julli. Kon muy anniversaire yéeg googa, di anniversaire julli, di anniversaire alxuraan, fekk tolleeg jamono yi sëñ Touba di sañ ci Touba itam boole ci. Kon anniversaire Touba la, anniversaire alxuraan la, anniversaire julli la, di feeñu Cheikh Mouhamadou Fadal boole ci. Feeñ ci Daaru Salaam guddig àjjuma ci bis bu tedd bi. Dégg ngeen ko, moo tax du ma ci sori, damay fàttali rek. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na as-salaatu imaadu diin, julli mooy ponk, mooy li nga xam ne mooy kennu diine gi. Ku ko taxawal, taxawal nga diine, ku ko màbb, màbb nga diine. Te lu ñuy njëkk laaj nit ay yowmal xiyaam mooy julli yi, ay julleem. Bu julli yi jeg, ay julleem jagee rek léppam jag. Kon Yàlla ñu Yàlla defal julli yi njag barkeb Sëriñ Tuubaa. Moo tax tuddewuñ ñu sax ay woorkat, tuddewuñ ñu ay joxekati asaka, tuddewuñ ñu ay ajkat, dañoo tuddee ay jullit. Ay jullit mooy ñu julli. Kon wane am maanaa ko julli am maanaa. Te Sëriñ Fàllu, comme thème général bi ren mooy Sëriñ Fàllu ak al xidmatu wal ibada. Kon dañuy jëkk tàmbali islam ni mu ci liggéey ci gàttal rek juróomi ponk yi, ndax islam ngeen ko xam ne juróomi ponk la: shahadataani, salaatu, salaatul xams, sawmu ramadan, xaju baytil haram, ixraaju zaka, xaju bayti liman istataa ilayhi sabila. Ñu gàttal ko rek. Bu dee ñaari seede yi moom da cee feeñ, dañ ko ko moñaale moom, kooku du am luñ cey wax, ndax juddoo ci fa feeñe ca feeñe diggante Cheikh Khadim ak Soxna Awa Bousso, foofu fi la teraanga ak tedd nga mën a feeñ. Nga xam ne mas nañ ko laaj bi sëñ bi feeñegul ci maanaam ci lu ngeen daan yëngu, mu ne ko di sëriñ rek, mu suñu lekk lenn lu dul sëriñ, maanaam lalul ci ak ceddo fenn, ngeen baal ma waxee nuy sëriñ rek. Kon kooku moom jëruñu ci sori, ndax moom dañ ko ko moñaale, moom la ñëwaale. Ñu tudde ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam fa la diine wu mën a yemee. Mu daan def liggéey bu rëy nag ci ponk yi. Feeñu Daaru Salaam daan def liggéey bu rëy ci ponk yi, du ma ci sori. Loolu moo waroon bi li fi nekk lépp, bis bu Kazu Rajab bi bu ñëwee mu dem Daaru Salaam. Def na koy at ñu door ko laaj lu tax mu koy def, mu ne ci lay feeñe woon ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy la ko ñor, moo tax mu cee màggal, di ci bëgg, di fa dem fanaani. Bu xëyee li ñuy wax birrul waalidayni, boobu soxna Xawa Buso mi ngi fii, bu jógee Daaru Salaam jaar ci moom ziyaare ko, door a dem këram. Ba soxna Awa làqo muy jaar ci magam ji wax Sëriñ Afe Ñang, ba fi soxna Sëriñ Afe làqo muy jaar ci doomam ji tëdd ji fi nekk, ñu ñaan Yàlla la guddal fanam, Cheikh Alhaaji Mouhamad Mahmoud Ñang, di ko def ba ni mu ñibbee àjjana. Ñun dong yi ñuy baaxental ci tànk yooyu di ko def. Kon loola da nga cay déggee fonk kóllëre, da nga cay dégg sant Yàlla, da nga cay dégg fonk ay waajur. Te ay waajur jooju, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waajee laajee ne ko kan moo gën a yellu ci ànd ak man, da ko ne ummuka. Man axaqu bi soxbati ya rasulallah? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa man? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa man? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa, mu ne ko abuka. Loolu moo war doon kër googu mu fay dem bis saa bu ne ci Kazu Rajab di dekkal wëlëre woowa ak di feddali kóllëre googa ak dox sunna soosa. Loolu lépp gannaaw bi la ko leeral.
Waaye nag danañ ñëw ci ne sëñ bi, sëñ Touba da ko fayee bis boobu, ndax Sëriñ Touba ni ngeen ko xamee, beneen mooy beneen point bi ci gàttal rek, ndax waxtu waa ngi jege. Sëriñ bis boobu sëñ Fallu li mu ko doon fonk fonk woote wu ko woon, daraan dem Daaru Salaam rek fanaan fu bët setee mu jaar kër Soxna Awa Bousso, sëñ Afe, sëñ Modou Mamoun Ñang ba ni mu làqoo. Gannaaw bi lañ ko laaj mu ne bis boobu da koy dem Daaru Salaam ndax ci lay feeñe woon ba mën a liggéeyal sëñ Touba. Soxna Awaay dafay jaar ndax ak ñëwam ci Yàlla, ci moom la ko Yàlla jaarale ba mën a liggéeyal sëñ Touba. Kon li ko ñoroon rek mooy liggéeyal sëñ Touba. Gannaawam nag bi mu làqoo ñibbi àjjana 1968 defaluñ ko bis, 69 defaluñ ko bis, ba 70 fekk jëwriñam njëkk a wuutu di Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou Mbacké, booba moo ko nekkal fii. Waxtaan ci ay nit di seet ban bis lañ koy wooteel, te fekk nee na ci Daaru Salaam googu, ngeen baal ma lu ma, nee na am na bis mu nekk fa mook Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadou Fadil, sëñ Fallu woo leen ñoom ñett ci néeg, ne ko Mouhamadou Lamine Bara toogal ne, Mouhamadou Moustapha toogal ne, def leen nangam ak nangam, nangam jooju nag waxuñu ma ko, def leen nangam ak nangam. Nee na ñu nekk ci def loolu, def loolu ba fajar jot, ñu génn waaj ñëw mu jiite leen suba ñu julli ba mu noppi, mu ne mën ngeen dem dallu ji ba ca kanam, waaye na ngeen ma fonkal bis bi ne mooy sama bis, na ngeen ma fonkal bis bi mooy sama bis. Nekk keroog la joxe ndigal la. Waaye bi mu làqoo 68 defaluñ ko bis, 69 defaluñ ko bis, ba 70 nag fekk ñu ngi ci waxtaan, di ci waxtaan bis bu ñu koy defal ba Cheikh Amadou Moussa Mbacké moom nee na benn at mu dem Brazzaville, dégg ngeen ko ba tey li may wax dama koy baamu rek, sëñ Fallou feeñu ko ci guddi ne ko waaye bul fàtte sama bis ba. Fekk boobu ñu ngi seet bis bu ñu koy defal, ndax dañ koy def bis bu ñu bisoon Makka, dañ koy def bis bu ñu defee baytim jublu sëñ Touba, wala bis bu ñu sëñ xalaat yu bari dafa génn, waaye tënku ñu woon benn bis. Cheikh Amadou Lamine Bara topp gam topp Cheikh Amadou Moustapha Fadilou Mbacké rafet ba rafet goo xam ne da ko bàyyee lépp. Te maa ngi wax ci li ma tënk fii ne ay weer la ko magee, waaye mës da ko bàyyi woon lépp. Xam ngeen ne cérémonie bi sax daaw ci ñëw lu dul ci at yu mujj yi. Da koy wax sëñ Modou, yow yaa fa nekk, soxlawul ñu ñëw, am ñu lu ñuy wax, loo wax rek mu noonu la. Te ay weer la ko magee rek, bàyyee ko lépp ba ci weer yu mujj yi, màggal yu mujj yi la Cheikh Amadou Moustapha Fadel di insister pour Cheikh Amadou Lamine Bara teew. Maa ngi fàttaliku boobu cérémonie bi ci kër gi lañ koy defee lu mat 2 at. Dañuy dem ba toog mu ne duñ tàmbali te Alaaji Bara ñëwul. Waaw, nekk boobu ab junj la. Waaw, kon waaye loolu ab junj la. Loola nag Sëriñ Touba da cee faye Sëriñ Fallu li mu ko defaloon, ndax ni ngeen ko xam ne màggalu Touba gi li muy rëy rëy Sëriñ Touba ko digle, waaye woote wu ko woon. Daf ni ngeen ko déggee rek, dafa waxoon ne koo xam ne sa mbégte sama mbéga bu agsee nag ma sant la Yàlla. Bis bi di nutu paradoxe, maanaam lu ñuy wax lu xaw lu doy waar, ndax ci la ndax natt yi tàmbalee woon te Mbàkke Bari ñu ciy woote ak cant, waaye li ko waral mooy da daan def bu agsee not natt yi di yokku di yokk di gën a métti di gën a tar, ba am benn at nag mu jub si sëriñ bi di waajal natt yooye, sunu borom xamal ko ne ko natt yi jeex na. Kon bis bi natt yi tàmbalee woon ci la jeexe, moo tax mu woote ko bisu cant, ne ko xam ne sama mbég sama mbég ni ngeen ko xamee li tàmbalee ci ganaar bu ci gërëm nañ ma sant la Yàlla. Ñu wax ne ci lañ mës a dégg sëriñ Tuubaa ñaan dimbal fi mu jaaroon fépp ak loxo tubaab yi mu tàbbi woon yëpp, mësul ne on mësul sàkku ndimbal ci kuréel Yàlla. Waaw, mësul tàllal loxoom kenn, mësul ñàkk sàkk kenn ndimbal, waaye bi mu demee bay sant Yàlla nag yéen a jëm ci am ak bëgg jëm ci am tax na mooy nañ ko ci sant la Yàlla. Kon mooy aydu shukr wa aydu nasr, kon feetu victoire la ak feetu remerciement la ak recueillement. Man ngay wax ne mooy suñu Thanksgiving, li américains yi wax Thanksgiving, mooy suñu Thanksgiving, muy bisu Sëñ Tuubaa bi, bu sant Yàlla la. Waaye nag Sëñ Tuubaa woote wu ko woon. Cheikh Ahmadou Fadal nag bu Yàlla dogalee mu ànd ko magam ju baax ji ak mbokki taalibe bi yëpp ak murid yëpp di ko def ba toog toogaay Sëñ Tuubaa bi 1945, Cheikh Ahmadou Moustapha ñibbi àjjana. 46 47 la ne nag lu baax foo ko defee baax na, waaye defee ko Sëñ Tuubaa gi dafa gën a sakkan. Kon nañu daje fii di ko defee Sëriñ Tuubaa mi, loolu di ko taxawu koy at yu bari lool ba mu agsi fi mu agsi fi mu agsi ba Yàlla dog 68 mu 68 mu ñibbi àjjana. Kon moo ko wooteel Sëñ Tuubaa, taxawul ko Sëñ Tuubaa ba mu àgg fi mu àgg léegi. Ñi ko wuutu ñëpp rakam yu baax yi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Cheikh Abdoul Qadir, Cheikh Saleh, Cheikh Mouhamadoul Amine Bara, Cheikh Sidil Mokhtar, ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ñu wéy ca loolu di ko wéyal. Kon waaye loolee mu ko woote woon nag dafa mel ne loolu la ko Cheikh Serigne Touba fay ci Kazu Rajab. Kazu Rajab itam Sëñ Touba Sëñ Fallu daan dem Daaru Salaam di fa fanaan, waaye woote wu ko woon. Waaye ba mu làq ko 68 ba 70 la ko jëwriñam jëkko wóotu Cheikh Mouhamadoul Amine, Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadel wooteel taxawu ko lu mat fanweeri at, bokk bokkam yu tedd yi ak doomi sëriñam yu tedd yi ak ñun taalibe yëpp, taxawu ko lu mat 29 wala fanweeri at. Daan ko bokk ak taalibe yëpp, rawatina Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy sësoon ci moom. Te wax naa ne quelques mois la ko magee, du ma wax nangam la ko magee ndax loolu xajuma fa, waaye ay weer la ko magee rek, te teewul mu ànd ko ak moom. Moom it Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi Yàlla dogalee Cheikh Mouhamadou Moustapha ñibbi àjjana ci 2000 mu toog toogaay bi taxawu ko 10 at.
Ak nag ak li muy wax une différence de taille, 7 at la ko wutu, daal nekk sëñ Touba nag. Ba mu koy wutu 7 at yi, Cheikh Mouhamadou Amine Bara la woon xalifa sëñ Fallou. Waaye lu tàmbali 2007 nag ba 2010, Sëriñ Touba taxaw bi sëñ Fallou bi. Loolu tam di beneen taxawaay, di beneen daraja boo xam ne sëriñ bi ko dëxëñ ci biir. Kon liñ ci mën a wax bari na lool, waaye da ci am loo xam ne ni ma ko waxee sànq rek, du ma ci mën a sori, du ma ci mën a sori ndax ni mu demee. Li ñuy bëgg a jàll ak ci rek, lu tàmbali 2000 ba léegi nag, suñu sëriñ bu baax bu tedd bu lewet bi, yal na Yàlla lafal la cat guddal sa fan, day Cheikh Mouhamadou Cheikh Mouhamad, ni ma ko waxee, Ibnu Mouhamad, Ibnu Mouhamad, Ibnu Mouhamad, Ibnu Habibillah, di Cheikh Abul Baraka. Yal na Yàlla lafal nu cat lafal la ko, te Yàlla guddal sa fan, yaag sa doomi sëriñ yu teew yu baax yi la koy jàppale, tàmbale ko Cheikh Abdoul Bachir sa jëwriñ ak Cheikh Abdoul Fatah ma ñu yor sa kàddu ak nun dong yëpp nag rek. Ñu leen ñaanal nga wér te yàgg fi te yàgg ko taxaw. Yaa koy taxaw 2010 ba léegi, Yàlla nga ko taxaw lu ëpp junniy at ci kanam, dañ fekke ko te ànd ko ak yow. Jërëjëf Mbàkke. Bu ñu demee ci lenn ci liggéey Sëriñ Fallou ci dëppale ko thème bi, du ma ci mën a sori moom itam ndax ni mu demee te waxtu waa ngi jege. Damay wax rek ne bu dee ñaari seede yi moom dañ koo mooñaale, ci la juddoo ci wàll yëpp, mësa laal ci lenn ci laal ci ceddo. Ñu ngeen baal ma ci waxee nuy bokkut ak ñun ñi nga xam ne dañuy barkeelu, waaye moom mësa laal ci lenn ci ak ceddo, sëriñ rek la mësa nekk ci diine. Ñu tudd ko sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Bu dee julli, sëñ Cheikh Ka, sëñ junj ne ko, da ci daan sonn lool, nekk imam, tabax jàkk yu bari ak jumaa yu bari lool. Gën ji seede ga mooy jumaa yu tedd yi ñu jàkkaar lool, nga xam ne magam ju baax ci Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko tàmbalee ba mu sori, mu ñëw ci loxo mu àggale ko ba mu ne coleet, jiite koy at, nekk imam bi, nekk xalif bi. Loolu di beneen daraja. Bu dee asaka, du ma ci mën a, loolu rek doy na ci seede. Waxuma laa nekk lim dugal loxoom ci ay jumaa ci Sénégal. Am na ci loo xam ne mënees ko wax ci mbooloo, ca Ndakaaru ak fu dul Ndakaaru ak dëkk yu bare bare yoo xam ne da ngay defee ne sax xamu leen, fekk seen jàkk wala seen jumaa moo ko tabax, te du bëgg koo xam ndax da ko doon def ngir Yàlla. Kon loolu du ma ci tudd kenn nag, waaye ñu bari xam nañ ko. Asaka da ko daan sonn ci beneen ponk ba, te li ëppoon ci liggéeyam mooy mbay. Te buñ bayee ba noppi, lam ci njëkk a def mooy génne ak Yàlla ji, wa aatu xaqahu yawma xisaadihi, daal di génne ak suñu borom ji, door caa def lu mu cay def. Te Sëriñ Tuubaa la ko daan liggéeyal. Xam ngeen nam daan léemoo toolam yi ci waxam ju tedd ja, bu ñu masaan indi jiw gi muy léemoo, danaan lii ñuy bëgg a ji, te sama kilifa yu tedd yi xam nañ ko, ci ñoom laa dégg li may wax. Lii ñuy ji di ci bëgg a liggéey, bu fekkee ne Sëriñ Tuubaa tax, Yàlla na barkeel te barkeelaaleel tool yëpp. Su fekkee ne Sëriñ Tuubaa taxul nag, Yàlla mel ne kuy ji xorom. Xam ngeen ne kenn mës a gis kuy ji xorom mu sax, waaye nag ay jamonoom kenn mës a gis nawet bu naqari. Danaan te nawet bi Yàlla na barkeel, Yàlla bu mu cuus, Yàlla bu mu am mu waxee, bu maanaam bu mu yeexa, bu mu gaaw a dagg, bu mu ëppal, na barkeel te barkeelal tool yëpp. Su fekkee ne nag Sëriñ Tuubaa taxul, Yàlla mel ne ku ji xorom. Waaye fi mu gor fépp, bay fa fépp, moo xam te Ndindi laak Daaru Tuubaa, Mérina ak Mbéb ak Madina Mbooba, ñànk gi, guy lonk ak fépp rek, da ko daan def ngir digal ko Sëriñ Tuubaa. Daan ko def liggéeyeen wu kéemaan nag woo xam ne bu ñu masaan di bay, kilifa gu baax nettali ma tam, kilifa yu tedd yi ñoo ma ko gën a xam li may wax. Su masaan bay ci Ndindi, nga xam ne bokk na ci njëkk sanc dëkk ci yoon wi itam gannaaw sëriñ bi, ndax 1913 la ko sanc. Kon bi sëriñ bi demee Njaareem ba ci déwén sa la sanc Ndindi. Ñu wax ci nett lu kéemaan, ñu ne ba leen sëñ Tuubaa wooyee, sëñ Fallu nettali na ko tam, ne mook Cheikh Amadou Moustapha ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Massamba ak ñeneen, ne leen dama bëgg bu ngeen demee ba ca aaneeri Tuubaa ya, maanaam riifi Tuubaa, maanaam banlieue Tuubaa ci waxin, ngeen sàkk fa ay barab di fa liggéeyee, ba ëllëgee ngeen di jóge ci foofa di julli si jumaa ja. Nee na Cheikh Moustapha ne ko sëñ Fallu bi de am na tawféex, ndax fekk na mu sañc fa ñuy wax Ndindi. Mu ne lii tax baatum Ndindi yokku ci dara, sëñ Tuubaa da koo dégg mu ne Ndindi hakaza, da koo dégg tudd ko. Moo tax nekku fa naan Tuubaa Ndindi ak Daaru Ndindi ak Ndindi laa, da ko bàyyi Ndindi ji noonu rek, ndax sëñ Tuubaa dégg na ko bu noppi tudd ko. Waaw, kon Cheikh Abdoul Fatah borom Ndindi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci tur woowu. Mu nekk fa nag di liggéey, di ko yóbbu ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne daan def bu nawet bi tàmbalee, mu tàmbali kaamil, 3 weer yi ñu bay ci li ñuy bay, kaamil bi àgg, mu jox ko ko topp, ñu wutal ko jaafira, mu ànd ak taalib bi yëpp dem yóbbu ko ci sëriñ bi. Bu demee ji tool gerte gi dañ koy jaay, def ko ci enveloppe. Bu ñëwee sëñ bi ne ko maag ñi ngi ma booleel ñoo ñëw di la siyaare ci tey sant ci te sakku liggéeyal la, jox ko kaamil bi. Sa kaamil bi la sëñ bi ne ko ñaari loxoom teg ko ci dënd ba, ci la koy examiner. Bu ko tegee ci dënd bi ne ko hakaza unzil, nii la wàcce woon de. Nee na mu def ko ay ati ati at, enveloppe bi mu ne ko nu mu toll, mu ne ko nanga, mu ne ko tegal noonu, mu ne ko nangami sax nga fay déglu sa ndigal. Ci gàttal rek, loolu lépp ci njàngaleem ak fam teg sëñ Tuubaa. Kaamil yooyu sëñ Mamor Mbàkke mu tedd mii ñu doon tudd, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, te ni xamoon ngeen taxawaayam ci barab bi ak ci kër gi ak ci yoon wépp. Nettali dama ci kaamil yooyu, am na ci kaamil yoo xam ne sëriñ Fallu ci daan def kéemaan.
Ak mënam Alxuraan. Ndax nee na boobu da ci am kaamil yoo xam du yëpp nag, waaye yoo xam ne at yi sëriñ bi toll noonu la këyit di kaamil bi toll. Xët wu ci nekk noonu la bind yi ci nekk tolloo. Maanaam bu sëriñ bi nekkee ci 35 ans, kaamil bi 35 feuilles lay doon. Page bu ci nekk 35 lignes lay doon. Waaw, am na ci kaamil yu ko mel, du yëpp nag, waaye am na ci kaamil yu ko def nga xam ne loolu musuma dégg ku ko def. Li gën a siiw mooy bindal na ko 28 kaamil. Waaye ku baax nee na moom nee na ko bindal na ko 40 kaamil. Te bu ci ne lam ca bëggoon am na ko ca. Kon nag Yàlla nañ tabbi ci am googe ñun ñëpp rek. Ak Sëñ Tuubaa, ku xam fi mu teg Alxuraan, ku xam ni mu ko fonke, ku ko bindal lu mat 40 kaamil, kooku mënees na am ci moom yaakaar. Kon ku teew ci bisam bii rek da ngay xam ne si lépp di gën naa defaru. Kon nag sëriñ bi te loola lenn la ci liggéey yi mu ko liggéeyal. Bokkul ak moo wax da wax ne lu ciy tax am rek def naa ko. Te ba ma koy def bëgg moom sama kër bàyyi taxutoon, bëgg Cheikh taxutoon, bëgg na ba xuus ci biiram rek. Bu buñ ko tuddee rek maa ngi ci biiram. Def naa ne ba xuus joojee am na. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bu dee koor, ni ngeen ko daan xamee, da caa farlu woon lool. Bu ñu mosaan koor gi mosaan taxaw, mooy ñëw fasal nit ñi fi jumaa ji. Wax waxam juréy ja ne ndigalul suñu borom bi agsi na, ñu ngi ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, naka jekk di ko taxaw di ko soññee. Waaye ba bu ñu liggéey ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne moo gënoon ñor ci lépp, da daan wax ne bu weer wi feeñee, weer wi feeñ na de ndigalul suñu borom, ñu ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Ku mën a boole liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak koor gi na nga ko boole. Ku ko mënta boole nga aj liggéeyu sëñ bi te def liggéeyu suñu borom bi ba koor gi àgg. Ku amut loo woore nga ñëw fii ma jox la loo woore. Loola kéemaan loola mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ bi ci koor. Mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ ci koor gi ci sëñ bi ci asaka. Mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ bi ci yare. Ku amut loo woore nga ñëw ma jox la loo woore. Waaw, kooku loolu rëy na. Te boobaak léegi déggaatuñ ko. Aj ji ma tënk rek, aj ji lim ci def mëne su ko.